Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Bismillaahi, barki borom Touba. Kon mbokki internetu Khidma 28, ci bis bu tedd bi di bisu Soxna Jaara Mariama, ñu ngi leen di ndokkeelaat, di leen nuyuwaat bu baax, di leen seerewaat ci ëttu bu tedd bi di ëttu benn ci ëtti Sëñ Touba yi, muy ëttu Sëñ Abdou Karim Touré. Ñu ki ñuy seqaloon jotaay léegi nag di Sëñ Lamine Touré, di sët ci Sëñ Abdou Karim. Bi mu ne wiif nee rek, beneen sët doo ko wuutuwaat, muy Sëñ Mamadou Lamine Bara Touré, moom it di sët ci Sëñ Abdou Karim. Alhamdulilah, sëñ Bara, ñu ngi lay nuyu, di la ndokkeel, di la siyaare ci micro Khidma 28, di la bàyyi nga nuyoo ak mbokki internet yi, ñu soog a sóoboog yow ci waxtaan wi.
Waaw kay, waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ok, noo ngi leen di fay am nuyoo, di leen sant, di leen gërëm, di leen masawu ci coono yi ngeen jànkonteel ba ñëw fii ci kër gi. Di tàmbalee ci nuyoo bi ak ziar yi ki nga xam ne mooy kilifa murid yëpp, muy Cheikh Ahmadul Muntaqa. Suñu borom yàlla nag suñu borom sàmm te aar ko ba liggéey sëriñ mu yóbbu ko fi mu àggale ko mu ko bëgg a yóbbu, te ànd ko mboolem kilifa diine yi nekkal ci réew mi ak murid yi. Di ko nuyu te di ko siyaare, di ko ñaanal ci barki bis bii rek, Yàlla bu liggéey bi laal suuf te du ko laal. Di nuyu it sunu kilifa yi nga xam ne nooy sunuy kilifa, di sëriñ Abou Bakr Siddiq mi xam ne mooy kilifa njabootu waa kër Cheikh Abdou Karim Touré gépp tey. Ñu ngi koy nuyu te di ko siyaare moom, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér, ba yéeneem ci diine ji ak yoon wi ak kër gi mu amee ko nu ko bëgg te mu ànd ak sago. Di ko ñaanal sëñ Omar mi nga xam ne sunu baaya tey rakkam di jëwrinam, moom it ñu ngi koy ñaanal, ñoom ñaar ñu ànd ànd bu rafet boo xam ne nii àndu bu wóolonte ak bëggante ak yëgante ak fonkante la ñu ànd, muy rakkam di jëwrinam. Waaw, gis ci moom rek yoo xam ne waxtu ne ci ay ndigalam lay dox, benn dara nangu ko yëngal wala mu feeñ ci dara wala lu ci ndigalu suñu aboo. Lii rek fi firnde na ci, ndax barki démb rek bi ñu jógee Touba dañ maa fekk ci daara Maam Jaara ji, bokk benn oto ñëw. Loolu defe naa ab ànd loolu foofu la mën a yem ci rafetaay. Xam ne aada yi sax dañuy wala fi dañ koy di ko aayal ak yooyu nangam nangam ki, waaye bokk benn oto ñëw, loolu defe naa fii la ànd yem. Ñu àndoon ak itam ginnaaw ci gàttal, àndoon ak suñu way jur yi, ànd bu rafet boo xam ne nii mosuñoo joñ, mosuñoo ñoddi, mosuñoo bëgg, mosuñoo yëngal dara lu nekk seen ginnaaw rek ba Yàlla ñëw tey. Sëñ Abo mi di sunu kilifa ñun ñëpp, sëñ Abo mi topp ci moom te mate ko sëkk, di jëwrinam nag ci liggéey kër sëñ Abdou Karim yëpp itam, muy jëwrinam ba noppi di ko rafetal rafetal rafet. Kon nag dafa mel ne lii Yàlla ma ci yemal, ndax sëñ boobu docteur bu mi nga xam ne moo jiite seen xidma bi, Xidma 28 la, waaw, seen site bi. Barki dem la ma Cheikh Abdou Karim mii si sama rakk di nuyoo léegi moom, nga xam ne jaar naa fi mu jógee Touba ba siyaare ko, fekk ko fa. Waaw, mu ma siyaare ko, fasante wëllëre, fekk ba doon wëllëre Baye Bass Touré itam, waaw, di woon seen mag ju baax yoo xam ne te mënoon a defar. Nga xam ne may dama ñëw doon siyaare si yem ci lii. Cheikh Abdou sax moom fekk ci bunt bi ne ma lii de Yàlla la ci yemale. Nu ngi nuyu kon kilifa yi ñu fekk jotaay bi yëpp, sëñ Lamine Touré mi di suñu doom bàjjan, Cheikh Abdou Karim jur woy jur bu jigéen soxna Sooda Touré moo doon ndeyam. Di nuyu it suñu mbokk yi taalib yi nga xam ne ci waa kër gi lañ di waa kër gi nga xam ne ci cosaan, di waa Paal yi nga xam ne sëñ Abdou Karim wàcc na fa ba tàyyi, ak suñu rakk yi ñu fekk muy sëñ Abo mi nga xam ne dañ ko duppee sëñ Abo mais ak sëñ Abdou Karim mi nga xam ne dañ ko duppee maamam, ak mboolem bokk jullit yi fi nekk ak bokk taalibe yi. Noonu leen sant baax, di leen gërëm. Wasalaam, waaw.
Sëñ Mouhamadou Lamine moom de xanaa daa mel ne am na ndey lu ma xawoon a dégg ñoo sëñ Abdou Karim am na ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy tudd di ko tudd, koo xam ne sëñ mag bee ko tuddaloon boppam ci wàllu soxna yi, daa mel ne mu nga Tuubaa, Yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Kooku daa mel ne xanaa buñ ci amee kàddu ci moom rek.
Waaw, kooku soxna Bintu la, mi ngi dund, mi ngi fi. Soxna Fatimatu Bintu lañ koy wax, doomi sëñ Abdul Karima, moo sëñ Moodu ak sëñ Bass ñoo bokk waajuru jigéen. Mooy waajuru sëñ Moussa Mbacké moom sëñ Moodu Fati Xari mi nekk si bi xotaan ak soxna Ñaana Mbacké. Sëñ xam nga mag ñi itam dafa am lu tawfeex ñu amoon bi sëñ bi ne loolu sëñ bi sifaat yooyu sëñ bi woy nga xam ne tënk ko ne mooy meloo murid saadix, sifaatu saadixil muridi bixtisaar.
Arbaatun nadamtuha xawfa ixtiraar, as-sidqu fi mahabbati cheikhi abad, summa imtisaalu amri ay suwarad. Xam melay murid saadix ñeent la. La ci jëkk nag mooy as-sidqu fi mahabbati cheikhi abad, dëggu ci sopp sëriñ bi, summa imtisaalu amrihi, ak di maanaam jëfe ay ndigalam, xay su warat fu mu roote rek. Da muy ñaar, ak mooy tarkul i'tiraad, bàyyi critique, ak salabu ixtiyaar, mooy dañ ci tànnu. Mag ñëpp nag sëñ bi ne amul kenn ko ñoo xam ne yaay tànnal sa bopp aw tur. Boo amee gan da ngay dem sëñ bi yëgal ko ne ko kër gi de am na gan, sëñ bi moo lay tànnal tur. Xam ne bu lay laaj da lay laaj góor la am jigéen wala góor la am jigéen. Sëñ bi nag bu lay laaj lim la njëkk a wax moom la. Waaw, boo dikkee ne ko ah Mbàkke damaa amoon ci gan, góor la am jigéen wala jigéen la am góor, boo ne laa jigéen la am góor fekk jigéen la. Waaw, sëñ Abdou Karim mag ñi mag ñi ba daan def sëñ Abdou Karim yëgal ko nag, moo soxna Bintu moo ko tudd, jox ko aw turam. Ndax sëriñ bi ci boppam xam nga loolu muy laaj du caagéen dafa umpale lim doon. Ndax suñu borom bi wax Moussa naan ko ma tilka bi yaminika yaa Moussa, qaala hiya asaaya atawakkau alayha wa ahussu bihaa ala ghanami wa liya fiha ma'aarib uxraa. Suñu borom bi muy laaj Moussa, Moussa loo yor ci sa loxo bi, xam ne aw yat la, ndax moo bind Moussa, boobu waxtaan la bëggoon. Kon Sëñ Tuubaa buy laaj loolu fekk na mu xam ko, ndax allamtani l-ghayba hattaa sirtu muntabihan, suñu borom xamal nga kumpa ba mu mujj di ku yeewu, ku ne jar. Kon Sëñ Tuubaa umpalul dara, moo joxe tur woowu. Ñaar ñi itam dama ci wax dara rek. Sëñ Abo mii Seydina Abubakar Siddiq la ko Sëñ Abdou Karim tudde, Sëñ Omar mii Seydina Omar. Loolu am na lu ma ci jàpp loo xam ne dama ko foog rek, ndax dafa am kenn ci dongaam yi ku ñuy wax Baye Mor Diaga, am benn bis mu koy bës ak takkusaan, moo ma ko nettali de, danaa ko fekki. Mu ne ak takkusaan mu am lu mu daj ci ginnaaw Sëñ Abdou Karim di ko làmb rek, di ko làmb, di ko làmb ba mu yàgg mu ne ko Mor, xanaa loolu da laa jaaxal? Mu ne ko waaw Touré. Mu ne ko ci xaswatu Badr la ma dale woon. Te ñoom ñaar ñooñu ñaari saxaaba yooyu demoon nañ Badr. Kon ndax wëlërante gum wëlërante woon ak ñoom, ndax du tax mu, ndax loolu moo xëy na moo tax mu tëdd leen ñoom ñaar ñooñu. Waaw, kon ci ahlu Badr la bokkoon. Bi mu nekkee tout tànk itam way jur bu jigéen boot na ko, way jur bu jigéen nekk ci ab ja, ci ab marché, benn monsieur Abdou Karim, benn sërif naar di xuus ci mbooloo mi, di xuus ba agsi ci moom, ngëbal ko ab tànk, ab dërëm, daal di raay jëbi. Kon moom mbiram da ko ëndaale. Sëñ Tuubaa day lu kenn xamul, nga xam ne moom day lu kenn xamul daal. Waaye ñu bëri ci mag ñi xam nga doy na cër rek, bokkoon ci xasuutu Badri, dikk àndaat ak Sëñ Tuubaa. Waaw, te it bokk na ci may yi suñu borom may, bokk na ci lim mujj wax, dafa ne ndekete li topp Sëñ Tuubaa lépp doyuñu ma am rom ñetti yoon daal di. Kon nag Sëñ Tuubaa ngoog, kon nag nu yem foofu ba.
Déedéet, ëpp naa yem kay moom. Xanaa kay sëñ Lamine dafa am fu mu dugg, dugg na ci càll taarix bi, càllala gi si melal na sëñ Abdou Karim, taarixal na ko. Waaye kon yow bu ñu lay laaj xalaaxa, xam nga sëñ bi wax ne al ashra mubashara bil janna, noonu mag ñi nekkee woon, sëñ bi tànnal leen boppam, arwaahu junudun mujannada. Diggante bu rafet boobu sëñ Abdou Karim, ñoom ku nekk bëggoo di sa morom, waaye ku ne la sa morom da nga ko koy yéene. Diggante ak Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Daaru Asan Ndiaye, sëñ Ibra Sarr Njaañ, mag ñooñu looñ ci mën a indil seen nekkin wu rafet wu sell woowu te taalibe yi war cee roy?
Tubarkalla. Waaw, loolu de sëñ bi dafa moom xalaaq bi mu amoon nag, mboolem mag ñi sëñ bi nekkoon, ñi bokkal ne ci sëriñ kër sëñ bi ak ña ko fa jiitu ak ñam fa jiitu ñëpp doon déggante ba ndox loolu sëñ bi moo leen defar, ndax defaru sëñ bi du yàqu. Ndax loolu mu wax rek ne sëñ bi waxoon ko ne lii kaana rabbi wa nabiyyu kaana lii bi maa maha ay bi wa sirri saana lii. Yàlla nekkal na ma, yonent bi nekkal na ma ci lan loo xam ne day far sama yëpp, sama mbóot suñu borom ñoŋal na ko. Contrat boobu mu signé ak sëñ Abdou ne contrat bi mu signé ak suñu borom contrat bu ferme la. Noonu la magam ñi itam contrat bi ñu signé ak moom contrat bu ferme la. Mag ñi itam xalaaq boobu la amoon diggam ak ñëpp. Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye am na ci guddi goo xam ne sëñ bi la koy liggéeyloo ab néeg, xam ne dem na ci Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye. Loolu li ci firnde sëñ Amar mi, Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye mooy maamam, ndax sëñ Modou Sarr mi nga xam ne mooy ab tawam mooy way juru soxna Fat Sarr mi ko jur. Kon loolu kon lii rek dëggal na ko. Waaw, sëñ Abo mi di sëñ Mor Kuna. Kon xalaat mag ñi nekkoon ci keppaar gi dafa ne sëñ Cheikh, waaw, Cheikh Ibra ak sëñ Massamba la ci gënoon a ay xarit, ndax sëñ bi nee na masaan dikk ci tëdd mu ne ana sa waaji bokk sëñ Tuubaa masaan laaj ñaar la ci jublu, Cheikh Ibra wala sëñ Massamba. Ñaari ñooñu la ci sëñ Tuubaa bu ne ko Mbàkke ko mu ne ko Ibra Fall wala mu ko Massamba. Waaw, ana sa waaja nga xam ne xamoon na seen diggante ñoom ñaar. Mas naa ñëw ci moom sax téere yi mu takkoon nii ci baat bi mu téye ci moom ko tëdd ki Abdul Karim, xanaa lii ci sa waaja nga ko roy Ibra Fall? Mu ne ko déedéet Mbàkke, wat gi ma lay wat ak leew yi ma lay lewit wey laa dajal def ko ay barkeel di ko takk. Xam ne sëñ bay ci téyel boppam ne ko Abdul Karim, xanaa lii ci sa waaja nga ko royee? Mu ne ko déedéet Mbàkke, Nga xam ne sëñ bi ndax wóolu nit mënut a weesu sëñ Tuubaa ni mu sellee, nga xam ne set, nga xam ne boppam bi du ko dëngal mukk, ko am dara ci ayib nga di ko wat ak di ko leewi. Kon wóolu woon na ko ci jëmmi boppam ji. Waaw, nee na sax ginnaaw géej gi sëñ bi woon na ko ñaari yoon mu wat ko. Bu dee ajjuma ji day nekk ci diggante ginnaaw takkusaan lay doon, bu dee gaaw bi diggante tisbaar ak takkusaan, bu dee leewu ko bi nag ginnaaw takkusaan alxames lay leewee ko moom sëriñ bi. Sëñ Abdou Karim daana ko leewi, sëñ Mbàkke Jaxate, sëñ Amsatu Jaxate, ñooñu daanañ ko leewi, ak sëñ Omar Mbàkke Gelongal, way jur sëñ Cerno Gelongal. Kon baax na bu ngeen ñëwaatee rek.
Alhamdulilah. Waa barsàq yi xanaa amul benn xalaaxa boo ñu ci mën a wax diggante ak ñoom ak sëñ Abdou Karim, loo ci takk rek ak njaboot sëñ bi ñu jigéen ñi.
Waaw, nga xam ne waa barsàq itam dama wax ne sëñ bi, xam nga sëñ bi dafa ku doy waar la, ndax sëriñ bi yoroon na bàjjenam bu ñuy wax soxna Penda Touré.
Bàjjeni kan?
Sëñ Abdou Karim moo jur soxna Ummi ca Mbampana, soxna Ummi sëñ bi, sëñ Mayacine Oumy Dieng yoroon na ko, sëñ Guyaar Cheikh Rahman Fall yoroon na ko. Waaw, moom lañ denc Mbampana, ci nekku sëñ bi la fi jógee, ci juróom-ñetti at sëñ bi mu jógee ci géej gi, foog naa daal ci juróom-ñetti fan safar la ci Muharram, sëñ bi nañ ko yóbbu Mbampana mu wéttali soxna Anta Sali Kan, ndax bi ma nekkee ci géej gi daf ko daan laaj wéttal. Waaw, moo waral ñu yóbbu ko Mbampana. Soxna Penda moom yi moo ko way jur sëñ Abdou Karim, maam Modou Makhtar Touré, ñoo bokk Mor Mut fa Mbombe. Mor Mut fa Mbombe mu ngi ci armée li njokk yi, armée li njokk yi fa la sëñ Makhtar Ndoumbé Diop ne. Sëñ Mor Mut fa ci boppam mooy maami sëñ Abdou Karim, ndax baayam mooy ab taawam. Bis sëñ bi nee na ko Abdou Karim, sa maam day xutbaan yéegi jaar na ci moom, da caa yàggut. Xutbaan yéegi nga xam ne adduna sépp nga di ko contrôlé. Bis it nee na ko Abdou Karim, sa maam di fukki doom ak ñeentam yooyu yëpp fukk lu góor lañu ak ñeent ñu jigéen, ñëpp waliyu lañ, kenn ci dul waliyu te ci saalihiin la bokk. Maam Penda moom yi nag bàjj na ma woon, sëñ bi yoroon ko. Dama leen ci wax sax lu yéeme boo xam ne ci sëñ Tuubaa rek doon gi mu doon kenn. Amoon na ab lar, maam Faati Kura la, maam Penda, ñaari bàjjanam yooyu, koo xam ni yàlla daf ko nattoon muy fab di sàcc. Am bis nag mu fab, ñu dóor ko ci dóor yu metti, ci la jóge ba faatu. Bi muy faatu nag moom ngóor sa, waaw, si seenub lara woon, lara ñoo ñaari bàjjanam, kenn ci ñoom. Bi mu faatoo nag sëñ bi jamono yooyu kenn Lar mooy yàlla daal jégal, jaam daal la bëgg a wax, jaam, waaw, seen jëfi aada yooyu.
Ngir gone yi koy dégg.
Bi mu kiyee nag, bi mu faatoo ngóor sa boobu sëñ baa ngi njaareem, soxna Penda nañ ko yóbbu Touba dencal ko ko, wala soxna Faati Kura. Bi ñu ko indee Touba, soxna Faati Kura, bi sëñ bi génnee ci xalwa bi bañ mën a àgg ci moom, soxna Faati Kura ne ko na sëñ Abdou demal yëgalal ma ko sëñ bi te sàkklu ma ci moom ak ñaan. Mu ñëw yëgal ko ne ko soxna Faati nee na nangam nangam, wax ba àggal, ndaa bëggoon ak ñaan gu ñu yóbbu ci xabru ba. Sëñ bi ne ko tibbal suuf jox ma. Mu tibbal suuf jox ko, def ko ci kaalaam. Sëñ bi tàmbalee ñaan, di ñaan mu yàgg, mu ne ko Abdou, ana fuñ ko yóbbu? Mu ne ko xanaa Touba. Sëñ bi wàccaat suuf si mu daanu. Mu ne ko Abdou, Touba noppi naa ci démb. Kuñ fa yóbbu tam fekk ma ci tab jël la ma ci waroon def, suuf saa ma koy defal. Tab jë ñi ko xamoon mooy occupé, maanaam ku ñu yóbbu Touba te fekk sëñ bi ci mu occupé nekk ci yeneen, lam ci waroon def suuf saa ko ci def. Daal na ko Abdou, suuf si may sànni sax yëg na ko. Kon noonu la ñu nekkoon ci wanag yëpp itam, ñoom ngiris àjjana ñooy sësaloo. Nga xam ne kon ñoom am na lu leen booleel ba tax sëñ bi boo leen ab baraag ci njaareem, waaye ñoom duñ ko xam. Ñu xuloo, sëñ bi woo leen, jubóol leen, ne leen yéen seen ñaar ku ne war a jote ba mu des yéen, ndax seen kër àjjana sax ñuy sësaloo. Kenn ki njëkk fa jóge ñu denc ko ci armeel Tuubaa yi, keneen ki jamono Cheikh Abdoul Ahad la noppaloo. Cheikh Abdoul Ahad woo sëriñ Habibu ak sëriñ Sohaybu ne leen dem leen taxawu ko. Biñ koy waajal, sëriñ Sohaybu ak sëriñ Habibu mu sëriñ Mbàkke Kajoor dugg ci armeel yi di seet fu mu xaj. Dégg leen baax wax ji. Bi ñu seet fu mu xaj, soxna sam bokkaloon baraag ba te sëñ bi te sëñ boo leen baraag te woon ko seen kër àjjana ñuy sësaloo. Sëñ Habib moom fekkoon na xew-xew ba, sëñ Habibu ndax mag la. Sëñ Sohaybu moo njëkk a gis fu yaatu, daal ni fii de dana fi xaj. Daal di woo sëñ Sohaybu mu ñëw, mu ne ko ah, fii de teeñoo gas fii, fii de dana fi xaj. Sëñ Habibu daal di sëñ, xam nga sëñ Sohaybu moo gis barab bi, woo sëñ Habibu, sëñ Habibu jàng mool bi mu taqalool muy soxna soosa, mu tudd yàlla ci kaw. Sëñ Sohaybu ne ko lu mu ne ko soxna ñaar ñi ñoo bokkoon benn baraag. Sëñ bi newoon na leen yéen de seen ñaari kër yi àjjana ñooy sësaloo. Waaw, kon sëñ baa ngoog, bis bi itam bis bu mat a ñëw la, ndax sëñ bi nee na barab bi muy Poroxaan, ku ne fi jàng boo ko fekkul mu fekk la fi. Moo fa yebal sëñ Basiru itam ne ko demal jox ko ci ndigal. Ba mu dee ba sori mu waar ko ne ko boo demee nag bul ñeeblu, soxna si attan na lu ne. Waaw, attan na lu ne. Waaw, kon nag
ñaari kàddu ci soxna sa wàll rek, woo jur soxna Jaara mi nga xam ne moo fi dajale ñëpp.
Waaw kay, soxna Aysa Wàll itam dafa nekkoon bokkoon ci saalixaat yi, nekkoon ab sëriñ daara, daan sol ay jàllaabi ne góor di sol di jàngale alxuraanul karim.
Am na ci sababu loolu sax sindidi mi sëñ ba nga ko taalifi ci sababu, ndax da ko fekk muy jàng benn ci muslaay Cheikh Abdou Khadir Jilani yi. Sëñ bi ne ko lii lu mu doon? Mu ne ko am man ko damaa yor njabootu jàmm te bëgguma dara gaar leen. Mu ne ko teema laa jox loo xam ne moom waxuma la daara ji, waaye dëkk bi tund bi yëpp daal di koy daal di taalif sindidi. Boo demee ci naawel gi, garab gam ko doon taalife ca barabu soxna Asta Walo ca kanamam tuuti, fa mu doon taalife sindidi ma nga fa. Waaw, léegi sax la léegi bi jamono ji yàqu, waaye bu njëkk da nga gis xob yi bu ñëw rek di taq daa. Sëñ bi dama wiccaxoon, xam nga sëñ bi dama ne gis nga xob yooyu nga xam ne dafa wiccaxoon ci seen maam ya dara, nga xam ne xam nga bu ñëwati rek, bu ñëwati daal di am daa. Mboolem ñi mu gërëm seen maam loolu la la mu doon def ci dara ja la ko def, xam ne ku juddooti rek yëf ya topp la. Waaw, kon sëñ bi alhamdulilahi rabbil alamin, ndax moom mooy tànnal boppam. Waaw, moom maanaam Sëñ Tuubaa mooy du caagee ne rek ku bëgg nekk murid doon ko de, mooy tànn murid daal. Te itam fàggul na leen lépp lépp itam suñu borom jox na ko lépp, ndax dafa wax na ci a'taytani al-jamii'a duuna salabi wali taqudu su'la waqta talabi. Ndax nit yàlla yi suñu borom da leen di jox mbir ab diir, ab xarnu wala nangam nangam. Moom nag li des ci jamono dafa ci xaatimatu mën a jaar ne li des ci jamono suñu borom moom jox na ko yëf yi. Wax na it sëñ Abdou Karim ne ko bokk Abdou bokk na ci ma taxoon dem gànnaar xutbaani yéegi dootu génn yoon wi. Waaw, loolu nag wax dëgg yàlla sant yàlla rek. Noo ngi sant nag di ñaanal suñu ñaari kilifa yu baax yi nga xam ne ndax dëgg yàlla am wuuf nañ ñu, teese nañ ñu, yërëm nañ ñu. Boo nu fekkee sax nu toog dara da ngay jàpp ne ay nangam la, ndax miinal gu ñu miinal seen bopp rek. Waaw, nu ànd na suñu waajur itam ànd bu rafet boo xam ni daal tubaarkàlla, wax dëgg yàlla rafet na. Ñu ngi sant yéen sëñ buub mi nga xam ne ndax dafa bokk ci liggéeyu sëriñ bi, wasaare ab liggéeyam, ndax daf ne suñu borom wamatal na ma, jox na ma ay soppe yoo xam ne ci ñoom wala ci ñoom la sama liggéey di feeñale, wala ci ñoom laay feeñale, wala yi qaada ahbaban bihim uzhiru nuska.
Kon de ci barke Sëñ Abdou Karim nag ñu ñaanal suñu jumtukaay bi bokk.
Waaw, yàlla na ci bokk bu dem ba te dem ba bokk ci tel yi gën a mag, te tel yi gën a mag. Kon ñu ngi sant ñëpp.
Balaa nga sant, am na ñuy naan am na laaj yoo xam ne boo ko laajee ñaare mës naa ko laaj ci sëñ Saliou Lo mu sëñ war solo, ne ko barkeelu yi daa jógee sëñ mag bi, mu ne ma yow mii loolu de xanaa bu ñu ko laajee fi moom sëñ Abdou Karim lu bokk ci moom loo xam ne ñun waa Xidma danañ ko mën a gis wala ñu teg ci suñ loxo rek xanaa ci bis bi. Loolu de xanaa damaa xamut ndax barkeelu yu bàyyi ko sëñ mag bi wala yu bàyyi ko sëñ Abdou Karim rek.
Waaw, xam naa comme fii Poroxaan la, du ñàkk waa këram ñu sell ñi. Comme Touba la mooy kër ga. Dañoo ñëw ci bis bi, xëy na duñ ko war a indaale wala yooyu, waaye ndax koo xam ne taxoo nga ak sëñ bi am na barkeel yu bëri, ndax barkeel usut kawaru sëriñ bi ak ay lewitam, te taqoo gi mu taqoo ak moom daf ne laazamtuhu sinina xaadiman lahu dunal mira lii kaana id kunt lahu fa kayfa la man kaana lillahi alkarim kaana lahu maa ujurin la yarim. Laazamtuhu sinina, taqoo na ma ak sëñ bi at yu bëri, xaadiman lahu, di ko liggéeyal, dunal mira, amul benn werante, lii kaana nekkal na ma de moom sëñ Bamba, is kuntu lahu, ngir nekkoon naa di ko liggéeyal. Daan ne fa kayfa la, pourquoi pas. Daan ne fa man kaana lillahi alkarim kaana lahu ma, ku nekkal yàlla, yàlla nekkal la. Mas naa bis dem si Abdou Lahad ne ko yéen de yéen a wéet, waaye man wéetu ma, ndax na ma daan toogee sama waaye ci gànnaar ak Jolof, waxtu ma ko soxlaa ma tëjee néeg bi, ma ko wooyee mu ñëw. Ànd naag sëñ Masamba guddi, sëñ Fallum sëñ Modou Fati Xari moo ko nettali ci denc bu ñu doon denc foofu. Sëñ Masamba ne ko kaay gunge ma sëñ Abdou ci barab bi. Booba barab bi baraagub dénk la, ndax moo waral sëñ Fallu borom baraag bi. Jumaa ji fondation la woon. Sëñ Abdou Karim moom ak sëñ Masamba, ndax ab taawam soxna Faati Abdou nga xam ne moo ko soxna Bintu ak sëñ Modou way jur sëñ Abdou ak sëñ Bass ñoo bokk ndey. Soxna Faati Abdou taawu sëñ Abdou Karim, sëñ Masamba ko yoroon. Ginnaaw bi lañ ko jox Baye Serigne Ndiaye, Baye Serigne Sarr, moom soxna Thiara, soxna Yëmu, soxna ak sëñ Saliou ak soxna Astou. Waaye sëñ Masamba loolu ci li nga wax ci diggante ak mag ñi, xalaaka bu dëgër boobu nga xam ne sëñ Masamba yoroon na doomam Baye Serigne Sarr, noonu la meloon ak moom ak sëñ Modou Sarr, ñoom ak ñëpp. Ndax loolu li may wax ci wajur su jamono mi rek. Kon loolu diggante bu dëgër la, nga xam ne lu ma la bëggoon wax te fàtte ko ci kii bi. Ah baraag, waaw kay, ah waaw, sëñ Masamba ma kii sëñ Masamba xaxaar ma daal wax guddi la, mu ne ko kaay gunge ma. Bu ñu ñëwee bu jub barab bi, sëñ Masamba ne ko toogal nii néeg ma toog. Sëñ Masamba dem guddi ci barab bi, àgg ci ku tedd ki, yàgg fa lool ginnaaw sëriñ bi ñëw ne ko sawaa ji nuyu na la. Mu ne ko maa ngi doon dégg li ngeen doon wax lépp, namm gu ma ko namm sax taxoon na bëgg a ñaaj ñëw, waaye ndigal li nga ne moon toogal fii néeg ma.
Xam nga sëñ Masamba dem ci barab bi, ndax sëñ Masamba aarif billaahi la, dem ci barab bi di wax ak sëñ bi, sëñ Abdou Karim di ko dégg. Xam nga doy na sëkk cër rek li mu sëñ Amar mii di faral di wax, nga xam ne nee na taalib bu fi jógee nekk barsàq wala jullit bu noonu loo nekkee rek sa mbir xam naa ko. Sëñ bi xam ko Abdou Karim da ngay xor-xor waaye dinaa ci sàkk fexe. Am bis mu wax sëñ Abdoulaye, sëñ Abdoulaye Touré, sëñ Abdou Wahab doon taawam bu góor, ne ko Abdou xawma lu sëñ Bamba sàkk fexe waaye luy bokku ci. Mu ne ko ah bàyyi, mu ne ko ku fi jógee nekk barsàq xam naa sa mbir. Waaw, kon nag liggéey, xam nga liggéey sëñ Tuubaa dafa woo sëñ Abdou Karim ne ko Abdou, ku xëy ci sama tool di ma liggéeyal ba tisbaar te pas-pas ba ma tax ak foo ko mën a defee, boo gisoon lañu la cay fayee da nga ko doyloo ba ku la yónnee nga lànk. Ba tisbaar rek menn xëy la wax de. Yow nag nga liggéeyal ko 13 at ak 3 ak genn wàll yoo xam ne nee na mus ci am borub julli, musta julli te jàpput, te sëñ Tuubaa ne menn xëy doy na ba tisbaar. Kon mag sëñ Tuubaa itam noonu lañ mel, ndax sëñ Abdou dafa ne mag ñi li ñuy bëri bëri, kenn ku ñën sëñ bi wéet na ak yow, wax la ci sa bopp, wax la ci sa diggante ak sa borom ba bëggatoo di sa morom. Te boo ne woon kër Cheikh Issa Diène fekk magum Cheikh Issa ne kaay doon taalib sëñ Abdou Karim, aw yat lay jël. Boo ñëwoon kër sëñ Abdou Karim, sëñ Amar Diop mii jóge Paal, boo ne koon kaay doon taalib beneen mag, aw yat lay wut. Waaw, kon sëñ Tuubaa da leen nàmpal ba bañ doyal daal. Xanaa fees daal soxla wuñ, maanaam kenn ku ne daal la nga am doy na la sëkk. Waaw, kon nag sëñ bi daana wax ne, daana wax am na booba du bëgg maa jaar ci tur wi, xam naa tur waaye dafa am ko mbooloo sëñ Abdou Karim ne ko boole naa leen. Xam nga daana def ci mujj amul jot ku dëkk jébal mu ne boole naa la ak diw. Loolu dama koy laay biir murid yëpp rek, ndax léeg-léeg nga gis ku nekk ci kër ba yàgg yàlla betti ko xéewal, mu mel ne daal dafa bëgg soppeeku wala dafa bëgg ndax bëgg dara wala bëgg àdduna yi nga xam dafa xew léegi. Mu am ko mu boole ak sëñ Abdou Karim, kooka Dinguiraye la tuddoon waaye du ma jaar ci tur. Mu am ab diir sëñ bi génn fekk ko ci mbooloo mu ne ko xanaa kii du diw, mu sëgg rek. Mu ne ko xanaa boole wu ma la Abdou Karim, sëgg rek. Mu ne ko xanaa xamoo nit fu ma yebal nit fa laa yebal añ ba. C'est très important.
Moom sëñ mag ba xolool.
Wax ko sëñ wax ko kooka ne ko xanaa diw xanaa xamoo ne fu ma yebal nit fa laa yebal añ ba. Waaw, yow mi boo amoon ab sànc di ko tabax, maçon yi war a faa xëy ci yoon, nga xam ne boo xëyee war leen toggul añ ñu yóbbu leen fa. Maçon yi xëyee dem ci beneen sànc, ndax añ ba dina leen fa fekk? Ah waaw, dañuy Dañuy juyoo añ ba, xam nga.
Xanaa ci sama sànc bopp rek.
Moo tax mu ne fu ma yebal nit fa laa yebal añ ba. Kon nit fu ko yàlla booleeti na gëm ne fii na ko doy sëkk, bu xelam ak dara xemmem dara. Ndax sëñ Abdou Karim nag vraiment doy na sëkk de, ndax liggéeyal na sëñ Tuubaa ne ñëpp sëñ Tuubaa gërëm ko, ndax ngërëm da ko wutal seede. Waaw, seede su mag sëñ Mënu Sa, sëñ Masamba ak ñeneen ak ñeneen. Bi mu ko sëñ bi gërëmee, dem na ci nijaayam sëñ Mut Saxiir, maam Cheikh Mbay bu Louga, ne ko ah man de sëñ bi daf ma gërëm ne ma ñoo ñuy waxi Cheikh ci laa la boole. Mu ne ko ah kon de fàggul la lu rëy, ndax Cheikh de yombut. Daal ne ko moom de ab Cheikh la ak Cheikh sax du abihi. Daal ne cell.
Moom kan moo ne kan?
Maam Cheikh Mbay.
Mu ne moom.
Moo ne ko sëñ bi fàggul na lu rëy ndax seex yombul bëriwul. Daan ne ko moom ab cheikh la moom sëñ Touba ak Cheikh sax du abi Cheikh Sadibou. Daal di yem foofu. Sëñ Abdou Karim ne ko xam ni jaay loo ne ko yow nag, mu ne ko man su ma seexul kenn seexul. Kon loolu lu rëy la. Kon nag ñoo ngi ñaan waa këram ñi fi des muy sëñ Abou rek ñu yàgg fi te wér, yàgg gunge ñu ba ci kanam a kanam. Sëñ Abdou Karim dundoon na li gën a siiw, gën a wér, li gën a siiw, astaghfirullah, 105 at. Waaye yow yàlla nañ dund at yu toll noonu ci barke bis bi, barke alxuraan, ndax suñu borom dala tëlu tëwu ko. Ñoo ngi di ñaanal suñu borom doon leen ay tawfeex yoo xam ni kon daal mbir bis fii nag jar naa ñëw Poroxaan, surtout kër gii nga xam ne kenn la woon ci sëñ Basiir, kenn la woon ci sëñ Basiir. Ñëw ngeen ci ëtt boo xam daal mbokkum sëriñ bee jaay mbokk jënd ko ak taalibe, jënd ko ak sëñ bi. Sëñ Lamin wax na ko ba mu ko laajal luñ bokk, mu leeral ko, mu ne ko fii Abdou fii li fi ak li fi nekk ak bokk mayoo ko day jaay. Mu def ne ñëpp, def ne ñëpp te jëkkewu ko ci moom. Jolof nekk na fa wa sëñ Fallu, sëñ Moussa ak sëñ Mor Roqi bu sa ne leen aw ma doom de, sëñ Fallu lay léebu ak sëñ Moussa, aw ma rakk sëñ Masamba, aw ma jarbaat sëñ Mor Roqi bu sa. Li fi ne mooy ku ko fut si may sa baay di sa nijaay di sa mag. Kon nag sëñ Tuubaa doon rek la ñuy jëriñoo ci moom. Kon nag ñu ngi leen sant bu baax yéen ñi ñëwoon, di leen gërëm ci guddal gi, maa ngi koy jéglu maa ngi koy tub ndax ndigal li sama baay bu baax bi rek moo ma joxoon ndigal.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV, def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Amaani halaa maahin maal absa wa safar.